Gidara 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 teg teg gidara. Ma continué waat. Mama, ci baaba rek laay focus. Baaba, yaa ma ne bu demee Dubaay, xale yu góoru sénégalais yi taxawaalu ñoo koy kat. Yow mama vulgaire, yaa ma ko wax. Yaa ma ne xale yu góoru sénégalais yi taxawaalu Dubaay ñooy kat baaba. Te baaba xam na ni li ma wax dëgg la, moo tax tey baaba ñëwul. Nga naan baaba dafa dem ngénte, tudd la dem tudd Sénégal. Yéen Sénégal tudd 6 heures dafa am. Mama, bi nga taalee sa live bi bërki, bi nga taalee sa live bi sànq, Sénégal 6 heures fa jot di. Doo bàyyi sa duuli, doo bàyyi sa duuli. Bi nga taalee sa live bi sànq, Sénégal presque 5 heures jot na. Tudd kay xanaa 9 heures la bëccëg, tudd guddi xanaa loolu liiru dëmm la, liiru dëmm la ñuy tudd guddi. Nga naan baabaa ngi ñëw, baabaa ngi ñëw, baabaa ngi ñëw, dafa dem tudd baaba. Baaba du mës a ñëw ci sa place bi. Xaw ma nag kañ, waaye tey moom baaba du ñëw. Wala baaba bu ñëwee, ma xam ne deretu gor nekkul ci yaramam. Baaba nelawul tey. Xanaa nga dem jëli ji ko, nga dem jëli ji ko pour bañ sénégalais yi ree la. Waaw, loolu mën na ne. Demal nga taal sa oto nga jëli ji ko. Cheikh Ibra nag moom fi mu ne mi ngi sedd guy. Cheikh Ibra, dégg naa fi mu nekk nii moom bëggatul dund moom Cheikh Ibra, parce que xam na ne maa ngi ñëw. Góor jigéen bi muy sëyal mu di ko financé, tailleur bi nekk yëmbal, xale bi woo na ma ne ma mbaaye kooyu Cheikh Ibra laa lay yónnee. Loolu nag ci la TikTok bi xar, ndax dama koy dugal. Man soxlawu ma sama compte bi, saram ndayu TikTok, saram ndayu compte bi. Buñ ko baniiree ma ñàpp ndayam, toog toppatoo sama soxla, dund sama dund. Boo nekkul ci TikTok bi, da ngay nekk ci jàmm, doo seetaan kenn, doo yéegati fenn, dund sa vie en privé. TikTok bi, bu kooyi Cheikh Ibra ñëwee, maa leen ko dig, damay katt ndayam ci TikTok bi nii ngeen koy xool. Ma dugal kooy bi, ngeen gis kooyi Cheikh Ibra. Dégg naa kooy bu baax la yor, kooy bu duuf, bopp bu rëy. Moo tax mama vulgaire gémminam gi yaatu, parce que bopp kooyi Cheikh Ibra bi muy sex moo xajul ci gémmin gi. Te góor jigéen ñi dañoo bëgg kooy bu mag. Moo tax Cheikh Ibra, Babacar moomu ñu naan fàllu moo waral mama vulgaire naan porté na plainte. Du ko porté plainte parce que Babacar moo leen di financé, moo nekk seen ginnaaw. Cheikh Ibra wax na ko, nee na lu ñu yor moo ñu koy defal, suñuy tukki moo ñuy yóbbu. Tapate leen mu dem 1 million. Rëkk leen laay bi. Yéen a baax kay, yéen a baax kay, yéen a baax kay. Barke alxuraanu karim, sénégalais yëpp seen xol sedd na. Dinaa Dakar sa ndey mama vulgaire. Nee naa la li ma la wax, da nga foog ne du ma ko def. Nee naa la saa bu rimus taalee ne Pape Mbaye, waxuma la sax mu taf sama photo, mu ne Pape Mbaye, ma génn toj sa lëfal ndey. Sa léegi nag awuskiti bokk na ci li ma doon nëbb yëpp, dama koy génne, parce que xam nga ma toog di la taalal rek te kenn waxuma, dañ naan maa tooñ. Tey soo toogee rimus tudd ma, awus tudd ma, ma génn di la wax, dañ naan maa tooñ, te bugguma ñu ne maa tooñ. Man li rimus di wax intéressé wu ma. Góor jigéen lay wax, te man góor jigéen intercontinental laa, du ma góor jigéen bu ndaw. Góor jigéen yëpp may seen yaay. Man Pape Mbaye, ku mu naqari kattal sa dëjjaw ndey ca xaj. Boo nekkee sama xarit, bàyyi ma. Soo nekkee sama géer, boo xewlee bul ma woo. Soo nekkee client bu may jaayati, bul jënd. Góor jigéen laa, kat leen seen ndey, yéen ñi ko bañ, seen dëjjaw ndey. Maa wax lii, wala mag tourné caméra bi ngeen xool ma, ma wax ko. Ah, wax leen ni dara safuma. Lii laa def, bu neexee ma dolli, bu neexul ma bañ. Tapate leen live bi na dem 1 million. Bu leen ma yëngal, man jikko góor jigéen laa yor. Su ma yëngoo, tànk defuma li ma bëgg a def, du ma arrêté. Man jikko ji ma yor, jikko góor jigéen la. Su ma yëngoo, damay tëgg li may tëgg ba pare. Su ma paree, nit ñi woo ma, ma naan leen dootuma ko defati, dama juum. Lu ñu def fii? Ah, ci banque bi nga jëm. Ok, léegi fooy gaare? Dama ne man su ma yëngoo, sangoo ne biram jigéen, su ma yëngoo, tànk tëgguma li may tëgg, du ma bàyyi. Moo tax bu leen ma yëngalati. Su ngeen ma fekkee ma toog, bu leen ma yëngal, parce que man su ma yëngoo, kenn du ma lijjanti kenn. Tey sama nit ñu baax ñëpp woo nañ ma, ma ne leen mayuma kenn. Nii laa nekkee.
Kuy sama nit ku baax, mais ma taxaw nuuti ci mbedd mi pokkaleeru ànd tàndaa. Rëkk leen laay bi, 1 million bi dal na. Su ngeen ma fekkatee ma toog nekk ci sama jàmm, di ambiance, di bëgge, di xappi, di fël-fëlaale, su ngeen bañee dégg ay bal, bàyyi leen ma ci sama côté, parce que bu ngeen ma yëngalee, man Pape Mbaye, jikko góor jigéen bi mooy génn. Ñaari jikko laa yor: jikko góor dëgër këcc, gis ngeen sama doole ji dëgër këcc, jikko góor bi mooy génn, ma def nii, tooj sama dënn bi, naan nii, di bonde, naan leen jaajëfa tee ci bu ngeen ma bàyyee. Waaye su ngeen may loqatu ne da ngeen may wuññi, man bokkuma ci ñooñu ñu naan dañ leen di jiin ñuy daw. Man Thione Seck wayam boobu mu way, man bugguma ñu lay miim, ñu lay jiin ngay miim, yow bugguma nga naan gaañi dañ maa jaawale, du man. Man bokkuma ci loolu. Bu ngeen ma fekkee di ma loqati, di ma tàppaas, may daw, ngeen ne da ngeen may tàppaas, jikko góor jigéen bi laay génne, wan leen ni maa ubbi lëfal data ndayam tey. Góor jigéen laa, seen dëjjaw nday new ci, maa tay, maa katt ndayam. Réew mii ma nekk d'accord nañ ko fi, réew mii ma ne bëgg nañ ko fi, réew mii ma ne nangu nañ ko fi. Bu ma neexee sol mariage, su ma neexee takk gerefaas, su ma neexee yéeg ci ay escarpin, su ma neexee sol ay coquette. Maa ngi nii ci mbedd mi, kenn du la wax dara. Kon man dee leen ma bàyyi bu ma toogee jàpp sama ñàmbur di ambiance, ngeen may ruube. Su ngeen may ruube, damay génn dëbb dëkk bi. Maman Vulgaire, dinaa téegal sa ndey ba dëkk bi yëngu, dootoo ko defati. Tapote leen les filles et les garçons, xale yi am maanaa yi, ma wax ay bal, réew mi yëngu. Tapote leen. Waa lii ma def, ragal dina ko def. Dama ne lii ma def nii, ku ragal dina ko def. Yéen, lii ma def, ku ragal dina ko def. Ku ñuy jiin ndax góor jigéen laam du góor jigéen, mu taxaw ne leen maa katt la fal ndayam tey, wane caméra am ne leen maa ngi nii, góor jigéen laa. Lii ma def, ku ragal dina ko def. Confirmation bu leer bi ma confirmé sama góor jigéen, leeralal leen ko. Ragal dina def lii. Katt leen seen lëfal ndey yéen ñëpp, toj leen seen cottu ndey yéen ñëpp. Lii laa wax, ma yéegaat. Vulgaire, vulgaire bi dootoo ko defati. Ñi lay xeexal, maa leen ëpp plateforme, maa leen dàq wax, maa leen ëpp buzz, te liy metti ci yow lay metti, parce que sa suturaay xaweeku. Mbedd mi nag tàng na, moo tax ni ma yàkkamtee egg sama kër Atlanta ba toog ràccu. Ah déedéet, commencé gu ma. Foog ma dem sama kër si génn sama yëre yi rëpp yi ak sama takkaay yi di dëbb. Mes amours, moytul sa ginnaaw. Ah, mes amours, waru maam waalo mama, ba nga amee 17 ans lañ la biiral. Ba nga amee 17 ans lañ la biiral sa taaw bu jigéen. Keroog xale bi ñëw na ci sa live, ñu filmer ko, nga ne nañ supprimer vidéo bi. Xale bi ñëwoon na ci foire bi, ñu filmer ko, nga ni nañu supprimer vidéo bi parce que bëggoo xale bi feeñ. Xale boobu nag yor naa ko, dinaa Dakar sa ndey. Xale bi day génn, mécanicien bee ko jur avant seexi. Mama, ndakate am nga sept doom, sept ci xale bu ndaw, sept doom nga am. Tapate leen mu dem 1 million 500, ma toj la fal ndayu mama Vulgaire. 300 000 yi day tëggal mbaaye biir si nga ciy fay 300 000. Rimus mu katt ndayam moomu nga xam ne lekkul, naanul, deewul, dundul wala kaana bi 300 000. Moom li ko gën a naqari ci àddinaam mooy ket biñ ko ketal. Dinaa téegal seen ndey, sénégalais yëpp toog di ma seetaan, 15 000 personnes, may ub, may dugal sama tànk bi ci lëfal ndeyu mama Vulgaire. Te nee naa la bés bu ma taalee sama caméra ba jàkkaarloog yéen, 50 000 personnes lañ lay soxla à la barre, may soog a wax. Parce que bu boobaa jikko góor jigéen ni ngeen bëgg a xamee góor jigéen ni mu mel, ku bëgg a gis góor jigéen dëggantaan, ndax ñoom Pape Cheikh Diallo du ñu góor jigéen, dañuy meebu.
Ku bëgg a gis réel vrai vrai góor jigéen, jour boobu nga koy gis. Ma jàngal leen góor jigéen, ndax man góor jigéen moo ma indi Amérique. Dinaa ubbi seen lëfal nday benn par benn. Lii ku ragal dina ko wax, ku bëgg sénégalais yi bëgg la dina wax lii, ku bëgg nit ñi accepté la dina wax lii. Te leer na ma ne lii su ma ko waxee, ñi ma accepté woon ñëpp dañ may bañ. Moo tax ma ne leen man ay noon laa bëgg, bëgguma soppe. Katt leen seen lëfal nday yéen ñëpp. Lii laa wax. Bëggantewuma kenn, bëgguma kenn. Man ki ma bëgg mi ngi nii ci kaw asamaan si. Te xoola, bu ko neexoon yamale fi sama dund gi. Dinaa ubbi seen lëfal nday yéen ñëpp. Yow Maman Vulgaire, dinaa toj sa cottu nday. Yaa taxaw, yaa ma tooñ ba pare fay ay nit naan leen dee leen laay fal mbaaya, yéeg fa naan da ngay maye cadeau di sargalaate. Sargal bi laay jël dugal ko ci sa dëjjaw ndey. Man ñooñu dégluwuma leen. Billaay wallaahi taalaaxi, suñ ma yónnee seen live sax wala ma jot ci seen dagg-dagg sax, dama koy puus parce que bugguma ko déglu. Mais man maa yónni ay xale, ma ni leen dee leen xool ndax taf nañ ma. Suñ ma tafee rek ma génn katt ndeyu Maman Vulgaire. Waxoon naa la ko démb, nga foog ne damay caaxaan. Man nee naa la, xam nga da ngeen foog ne bu ngeen ma tafee damay reculer. Lenn moo may tax a reculer mooy ñu bannir compte bi, te compte bi dafa dëgër, compte bi dafa dëgër. Suñu banniroon compte bi ma reculer, nga xam ne amatuma fu ma waxee. Te bu boobaa damay woo Kaliphone Sall mu jox ma beneen compte am bi, mbaa ma dugg WhatsApp. Waaye tànk mbaaya mi ngi jib ci gémminu Rimus ak awuskiti, Mama Vulgaire, dinaa ubbi sa lëfal ndey. Lii laa wax. Waaw, xam nga dama bëgg awus focus ci man, ndax awus bu ma ko waxee lii day am importance, Rimus bu ma ko waxee lii day am importance. Turu mbaaya, gémminu awuskiti, gémminu Rimus, ñaar ñu dëgër bopp ñii. Ñeneen ñi ñoom waxuma leen. Nee naa la ñaari kooba baraajoo yi, sama doom yi, tànk ñu ngi may tudd ba ñu wax ma ne ma wax nañ la nangam, ku leen romb ci mbedd mi rek ñu may taf wala ñu yëg ci laay ba mentionné ma rek, capturé ko nga yónnee ma ko, ma mën a kattaale ndayu Maman Vulgaire. Parce que li ma bëgg wax Maman Vulgaire, foog ma am fu ma ko wéer. Su ma jugee rek naan Maman Vulgaire, dañ naan mbaaye tudd la, mi ngi jaay jaayam. Foog ma am fu ma wéeru. Rimus laay wéeru ak awuskiti, parce que tey su ma génnoon tey taal live pour wane Fallou, pour wane Cheikh Ibra, pour leeral góor jigéenu Cheikh Ibra, dañ naan mbaaya mama tudd la, te bu boobaa maay tooñ. Waaye nee naa mama, erreur bi nga def ak pouvoir bi nga ma may mooy yéeg bi nga yéeg ci live fu aw Rimus, yëkkati xaalis jox ko muy saaga sama yaay, nga taal sa caméra naan dinaa ko may gaynde. Su ma amoon gaynde, gaynde boobu laay jël ak tiwo bii. Mama, gaynde boobu ak tiwo bii laay jël, fekk sa yaay fa gis nga lii ma seen nii, fekk sa yaay fa mu tëdd ca Touba, ma ŋaayi data bi, jël néew ya fa nekk yëpp ma dugal leen ci, dugal gaynde bi ci sa data nday ak tiwo bi. Maman Vulgaire, doo toog ko defati. Buñ nee la ñu wax mbaaya ak la ñu wax yaayu mbaaya, waaye dinañ ne waaye la mbaaya wax Maman Vulgaire ak ndeyam. Lii laa toll fii, réew mi yëngu, xanaa neex ku sa xol neex jógal yëngu rëgën gi gën gënd, ku sa xol neex tapateel mi ngi fi. Ku sa xol neex tapateel, ñu ngi nii ci kër milliardaires yi. Yéen a baax kay, 1 million 700. Xam nga da ngeen ma yàgg topp, kaay ñëw ak ñu jëw ñu wax ndànk. Gis ngeen dama neex. Xam nga da ngeen ma yàgg topp di laam-laame mbaaye góor jigéen la wala du góor jigéen, mbaaye nangam. Maa leen ko confirmer, du ma góor jigéen bu ndaw, góor jigéen bu mag a mag. Maa ngi nii taxaw. Damay toog nag ba mu yàgg, comme ni ma Yàlla bindee, bëgg ma, di ma suturaal, Yàlla di ma teral, fonk ma, te munoon maa mbugal wala mu munoon maa toroxal wala mu munoon maa teg musiba, waaye terewul mi ngi may teral. Looloo tax may wàññi. Moo tax ma naan Yàlla na ma Yàlla soppi, Yàlla na ma Yàlla nangam. Su ngeen déggee ma naan Yàlla na ma Yàlla soppi, ngeen war a xam ne am na lu may def. Comme que da ngeen koy laam-laame, maa leen ko leeral. Katt leen seen lëfal ndey, góor jigéen piir baa ngi nii. Xam leen ko from tey. Ku ma ciy bëgg, bëgg ma ci, ku ma ciy bàyyi, tojal sa dëjjaw ndey nga bàyyi ma. Faalew ma nit ñi. Man dama toog ba liggéey Denc samay million. Man li ma denc mën naa ko dundee 50 ans te du ma dem ci xew, du ma jaay, du ma ñaan nit, du ma ànd ak kenn di yëkki sama avion yi di tukki. Te lii lay commencé di tukki. Ñi nga xam ne nag bëgg nañ ma, xooluñ ci man góor jigéen, xooluñ ci man caga. Ñooñu su ma jaayee dinañ jënd, suñu xewlee dinañ ma woo. Képp koo xam ne bëggoo góor jigéen, kattal sa lëfal ndey. Soo yoroon sama numéro nga bloqué ma. Soo amee xew bul ma woo, su may jaay bul jënd, tojal sa cottu ndey ca xacc te xam ne góor jigéen baa ngi. Bés bu ne bés lay xaar. Kay ma taal caméra bi ngeen gis ma. Fii laa toll. Yéen xamu leen kuy meebu. Ku sa xol neex jot ma saal al jigéen.
Mbaaya, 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 ah. Ne wax American yi ni hi. Yaa ngi say American. Suma mbokki American.
Hey, doing? How you doing? You like the cake? Oh my God. Yow xale yi nee nañ sa piscine bi daf leen neex. Day laaj démb naa génnoon naa ci. Sa kër gi ni nga ko décoré moo rafet. Gis ngeen kër xale bi.
Mbaaya.
Very beautiful.
Chef Mimi moo nekk si téléphone bi.
Yow chef Mimi mooy borom togg yu neex yi.
Chef Mimi.
Oh.
Si téléphone bi xaw ma ndax ma danga bëgg ma def vidéo nga wax Mbaaya Chef Mimi.
Maa ngi ci live bi, chef Mimi. Numéro bi ñaata la? Waaw, numéro bi ñaata la? Sa numéro bi ñaata la, chef Mimi?
Chef Mimi wa.
201.
Ah, non, sama numéro 817.
817.
936.
936.
2616.
2616. Képp ku bëgg catering te nekk ci Amérique rek.
Texas.
Texas.
Wala Amérique yëpp.
Moom Waaw, Amérique yëpp, parce que mën nañ tukki fu ne, rawatina Seattle nag ñëpp.
Waaw.
Non, dinaa ko defal publicité bu baax.
Di nga ma defaral.
Dinaa ko defaral, of course. Yow dama la bëgg, ku la bëgg dama koy bëgg. Ah, chef Mimi.
Ah, ok.
Yow dama laa bëgg, ku la bëgg dama koy bëgg.
Ci sa numéro téléphone, dégg nga.
Danga may mayaat xaalis te démb am na loo ma dugalaloon.
Waaw, parfum yi la boobu.
Yow démb danga ma Yow démb, ah, parfum yi nga jënd moom nga ma dugalal.
Tàng na si biti de bam.
Waaw.
Parfum yi dégg nee na beautiful house xola.
Oh.
Rahman Kooko.
Rahman.
Waaw, Rahman Kooko, xale yu baax yi, man nit ñee ma bëgg.
I know.
Man nit ñee ma bëgg. Bu ngeen foogee ne da ngeen may yàqal, man wax yu rëy yi may wax sax, xola, wax yu rëy yi may wax, gis nga wax yu rëy yi may wax, su ma paree samay nit dañ may woo: "Ay Mbaye, bul wax loolu. Mbaye, ñun dañ la bugga. Mbaye, dañ la bëgg. Mbaye, bul wax loolu. Ay Mbaye." E ku ma solo mbaxane bi yow gi data rëdd teexi ki gi dëdd ki gi ki deexin deexin ki gi ki dëdd texin kin kin ki des. I tey nag sama yaay Aïssatou Camara moo ma woo. Aïssatou Camara sama yaay, yaayu baabaa, mbokkum dem Awa Sissoko, tey daf ma woo de, ne ma: "Mbaaye, ñaan naa la. Mbaaye, bul wax. Mbaaye, ñaan naa la." Ma ne ko: "Aïssatou, man dama la bëgg te sama yaay nga, sama xarit nga." Mu ne ma: "Mbaaye, wax ji takkul fenn. Mbaaye, bàyyil ñii. Mbaaye nangam." Ma ne ko: "Aïssatou, dama la ko ñaan tey mu musuma, bugguma nga ñaan ma, parce que musoo maa ñaan, bugguma nga ñaan ma lu ma la dul may, mais may ma ma génn toj ñii." Ma expliqué ko ne ko may ma rek, maman vulgaire dafa mën a victimiser wu te foog ñu wane vrai visage am. Aïssatou ne ma: "Ah, kon garaawul." Aïssatou, maa ngi jéggalu. Yow bu doon sama sago, loo ma ñaan ma may la ko. Sama yaay nga, sama xarit nga, te dangaa baax. Awa Sissoko, chéri Babacar Ndiaye.
Waaw, anam aw.
Mbokkum ndeyam.
Yombe yombe.
Adja Kam Awa Yombe ñu ngi ci live bi di seetaan. Ah, Awa Aïssatou Camara condi sa baay idée ne sa yaay, mbokkum ndeyam Adja Camara, njëkk a juddu njëkk a baax, madame Diop, surtout wàlliw bi, mbokkum ndeyam Awa Camara, chéri Mohamed Tunkara, mbokkum ndeyam Fatmata Assane Dieng, ah, mbokkum ndeyam Mama sa madame Cissé, jigéenu Mukke Camara, chéri Badiane. Tey dama rus parce que mosoo maa ñaan, waaye dama la ñaan, ma ne la bàyyi. Mooy wane ni pare naa pour defante. Jeegu Gambie yu am maanaa yi nga xam ne dama leen fonk, xam nga man dama fonk Gambie, ñëpp ak may woo, ma ne leen nii ngeen xam ne pare naa pour defante. Nee naa leen defante bi, xam nga lan moo koy fay? TikTok bii may waxee, ñu bannir compte bi. Xam nga buñ ko banniree du ma am fu ma waxee. Su boobaa ma dem noppaliku ji tëdd, parce que fi mu nekk nii maa ngi war a dem ci gym ba entraînement. Gis nga dama lekk ba toll ni ñey, gis ngeen ma.
Ñu dem lunch.
Dañuy dem lunch nii.
Waaw.
Añ ji.
Ubbi nii la ñuy feccee. Su ngeen bëggee xam ubbi dëgg, ubbi nii lay feccee, loxo bi la naan tëgginda tëgginda gisa ginda tëgginda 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 dëxin jeey tëgginda borom yaay ji baax ji dëxin jeey jeeg bu ris bu am maanaa bi dëxin jeey bakk rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xar yàlla bopp coor nguñ njaay biram xujatam mbaalo biram xujatam kombaas biram xujatam dëxin jeey te ngeen da borom yaay ji baax ji dëxin e ku dëxin jeey neex tapateel. Yéen a ngi fàttali ko ba may soog a génn, dëxin jeey laa génneeloon. Te kat maman vulgaire doomaraam yaa saa bu ma woowee dëxin jeey la may fàttali ko, daf ma naan mbaaya dëxin jeey. Maman vulgaire daf ma naan mbaaya dëxin jeey. Ma ni bàyyi leen ma. Sénégal da ngeen ne da ngeen di xeex ay góor jigéen, di xeex koy promouvoir góor jigéen, bëggu leen góor jigéen. Te man sama TikTok bii, sénégalais yéen a may seetaan, yéen a may faalu, yéen a may topp. Fu ma dem ngeen topp ma, live bu ma yéeg ngeen topp ma. Su ngeen bëggee jàmm, génn leen ci man, ma génn ci yéen, toppatoo sama soxla, ngeen toppatoo seen soxla. Bu ngeen ma yëngalee ba ma indiwaat jikko góor jigéen bi, bu ngeen ma yëngalee ba ma indiwaat jikko góor jigéen bi, seen doom yi bu ñu juddoo sax nekk ay liir, dañuy kattante ci seen biir. Xam nga liir yu jooy naan ñee ñee, nga gis liir bu yéeg ci kaw moroomu liiram naan ko ñee ñee. Génn leen ci man. Dama am fit, dama koy wax Kaliphone, ma ne ko Kali, man dama am fit, man dama ñeme, awma lu may tiit, awma lu may ragal, awma lu may rus, awma ndey, awma baay, awma mbokk, awma jabar, awma.